Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa bi ibni mas'udin wa jaa ibni salaam xenil bala wa dura aynin wa kalaam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. Gannaaw nuyoo bi, ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax. Mbokk yi, image boobu ngeen jàkkaarloo nag, mu di liggéey boo xamante ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou moo ko woote woon. Waaye fan la ko woote woon? Ci toolu lëgën yi, lëgën daaray Serigne Saliou Mbacke bii nga xam ne mooy nekk lëgën, fa la woote woon ab ngóob, ngóobu saaña. Mu mel ni nag mbooloo mu baree bari bari wuyu si woon nañu woote bi. Ñu ngi ñaan suñu borom nag ci barkeb Serigne Saliou Mbacke, waaye ci barkeb Serigne Cheikham Serigne Saliou, képp koo xamante ne wuyu si woon nga woote bi, wala nga amoon yéene wuyu si woote bi te mujjoo ñëw sax, nga daje ci ak lëgën. Njëgam sëriñ bi daa woote woon ci toolu lëgën yi. Képp koo xamante ni da ngaa wuyu si woon woote bi, yal na nga fa dajeek lëgën ci barkeb Serigne Saliou Mbacke.